Li nga xam ne moom moo di hivernage bi, ku ne xam na ne jamono ji ñu ngi ci mois de juin, à tout moment mën na taw. Démb nga gis kii di ministre bi, opération bi nga xam ne def na ko ngir saytu lépp loo xam ne rek war na mën a dimbali Sénégal ba dootu nekk li nga xam ne mooy dëkk boo xam ne dafay inondé. Ban jàngat nga ci def?
Mami, xanaa muy sortie bu am solo. Ndax keroog bi président de la République ñëwee fële ci Thiaroye, diggante sama koñ ak Thiaroye, muy ñaari communes yi, Guinaw Rails Nord ak Thiaroye Gare. Da ngay gis déclaration bi mu fa def ak ministre docteur Cheikh Tidiane Dièye, déclaration bi mu fa def. Li ci ëpp solo nag te président waxoon ko, dafa mel ni ministre bi mi ngi ci, te moo di ni mbir mi nekkul tey rek, tey lancement la, mais suivi bi moo ci ëpp solo. Ndax suivi bi mooy, mami, daanaka gàttanu mbir mi ba suy yegsi, donte dana am, mais na muy amee mu bañ a metti ba keroog ñuy àgg ci mën koo saafara, saafara boo xamante ni nii xëy na du mën a doon définitive. Ndax inondation, dëkk yi gën a développé sax dañ koy dund, mais nan lañ koy dundee mu bañ a doon ay dégâts yoo xamante ni nii xëy na dana metti ba suy egsi it dana fekk ni kat autorités yi fi nekk ay la yéwén, lépp lu ñu waajaloon ci li nga xam ne moo jëm ci xeex mbënd mi xëy na dem na fa mu war a dem. Luñ ci waajaloon rek, lu ci nekk dem na fa mu war a dem. Parce que keroog gis nañ service d'hygiène génn, corps yëpp génn, ba ci armée sax indi seeni caterpillar militaire taxaw di accompagner. Ba ci commune bi ma dëkk, ba ñu paree ci caterpillar yooyu, am na ci yoo xam ne dañ ñoo jox ñu xàllil ñu côté yoo xamante ne nii sax dafa amoon ay jafe-jafe yu fa nekk ak yu fa nekkoon, seeni machine, seeni pelle dindi ko. Kon loolu bokk na ci loo xam ne, mami, lu ñu mën a wax la, parce que fa ñu dëkkee it, ca gox yooyu lañ dëkk ci banlieue bi, xam nañ la fa nekk. Keroog bi président demee ba pare, pelle ya nga xam ne ñoo nekkoon foofu, am na ci yoo xam ne dugg na ci sama commune fi ma dëkk man, commencé di dégager ak di dindi. Ba am na ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla, suivi bi daal lañ bëgg mu gën a continuer. Moo tax jéego yi mu doon jéego yoo xamante ni bañ a doon li nga xam ne 700 et quelques milliards ñu ni def nañ ko ci inondation, te inondation gënoon a metti, te ba tey amul benn rebondissement bu ci amoon. Wax dëgg Yàlla, damay ñaan loolu bu mu dal docteur Cheikh Tidiane Dièye ak son excellence président Diomaye. Moo tax il fallait que ñu demee ci vigilance nag boo xam ni saboteurs yi, ni ñuy saboter di ci média bi di diaboliser yu ñu demee, am na saboteur yoo xam ne noppi nañ ngir saboter ba inondation mën a sonal askan wi. Nuñ koy defee nag, loolu it ñoom ñoo ma ko gën a xam, parce que ñi fi nekkoon miin nañ réseau yi, miin nañ fépp, xam nañ. Am na si loo xam ne nii ku sa wujju di sëlëm doo set.
Ku sa wujju di sëlëm.
Doo set. Message la boo xam ni damay ñaan autorités yi ñu gën a vigilant ci inondation yi, ci canalisation yi, ci assainissement, fépp fu tiwo jaar, nañu vigilant rek.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo. Tey Mame Khalifa, nga gis wàcc bi nga xam ne kii di ministre di nga xam ne moom moo wàcc na ko fële ci gox goxaat yi, di xool tuyau yi nga xam ne fatt nañu fattal ni ko, donte daan nañ dégg ay milliards yoo xam ne moom lañu def ci inondation yi, mais saa yu tawee rek mu mel ne Sénégal kenn mësul def benn jéego jëmale ko ci yoonu ndox mi.
C'est parce que ñu ci bari, c'est parce que mam yi ñu ci bari, en tout cas da ngay dem koo xamante ni dafay tabax wala ñuy lotir loo xamante ni da lay leer ni fii waruñu ko mën a lotir ndax place ndox lay doon. Déjà dégg nañu Cheikh Tidiane Dièye, le ministre, mu àddu ci mbir moomee, fexe ba lépp li nga xamante ni doon nañ ko def muy wàllum lotissement ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo tax inondation bi gën a mën a am doole fii ci Dakar, ñu mën ko bàyyi. Ndax tamit comme ni nga ko waxee, Sénégal moom ñenn ñi ci bu ñu jiitee xooluñu fi place ndox la, xooluñu du place ndox, dañu fexe dañ ko dagg ñoom bu luñ ca am. Après ka fay dëkk, après ña nga xamante ni ñoom ñoo fay dëkk, ñoom ñooy dëkkee di li nga xamante ni ñoom ñooy sonn. Kon lii nga xam ne moom lañu def am na solo lool, waaye comme ni ñu ko waxee rek, bañ a def gouvernement bi passé niñ ko fi def tout le temps, ay milliards di ci dugg te du am fenn fu mujj. Récemment déggoon nañ 717 milliards yi nga xamante ni conseil interministériel bi amoon na, le premier ministre doon ci àddu ci ni daañu mën a fexe ba xool mbir yooyu, xaalis koppar boobu fan la daal di dugg. Ndax tamit nga def somme bu toll noonu ci ay milliards ba pare amul benn bo changement boo xamante ni indi na ko ci li nga xam ni moom mooy ci inondation fii ci Dakar. Gis nañu Dakar tout le temps ni muy daal di mel. Kon en tout cas ak lu ma leen di bàyyiloo xel daal mooy toujours bu ñuy lotireti yenn aspect, yenn lieux yi nga xamante ne da leen di leen lii place ndox la, boo koy def inondation du fi mos a jóge fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Kon loolu la ñu war a mën a gën a bàyyi xel. Waaye tamit askan wi ñoom it, bu fekkee gouvernement bi ñu ngi def ay effort yoo xamante ni yu ama am solo la ci lan fexe ba mën a wàññi inondation. Ku ne xam na ni ren jii pour ñu mën a jeexal Inondation fii ci Dakar dafay nekk lu compliqué, ndax tamit dafay am temps boo xamante ni daf koy laaj pour lan di bàyyiloo xel wala di dànkaafu ñi nga xamante ni déjà bu inondation amee daañu dal ci kaw nguur gi. Ñoom tamit jar nañu bàyyi ñu dànkaafu leen bu baax que ni lii inondation bii, pour ñu mën ko fee dakkal fii ci Dakar daar daar du nekk loo xam luy yomb la, mais aussi mën a fexe ba mu wàññeeku da la loolu mën nañ comprendre. Kon bu ñu demee ba àgg ci li nga xamante moom mooy ci nawet ak jàmm, nañu bàyyi xel que ni nawet bi wala inondation bi nekkul da ngay ñëw rek daar nga wàññi ko wala nga éliminer ko mu jeex, surtout que place ndox yi nga xam ne tabax nañ ko ba pare. Kon man dama jàpp ni jamono ji askan wi aussi nañ ci jéem a coopérer ba képp nga xamante ne ñu ngi lay gis ngay saboter, ñu am nu ñu xoolee, ñu am nu ñu def ak yow, ndax tamit inondation buy métti ci yow mi nga xamante ni yaa dëkk ci dëkk bi, ci yow lay gën a métti. Yow yaay man am ay jafe-jafe génn ngir lan mën a liggéey, am ay jafe-jafe, say préoccupation yu demee noonu nga mën koo def. Kon yow yaay nekk victime bu njëkk ci li nga xam moom mooy inondation. Bul nangu kenn koo xamante ne dafa tabax, dafa taxaw pour saboter ko. Ay question politique moom moo koy yóbbee ba tax mu bëgg a saboter li nga xam ni moom mooy inondation yi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku. Kon loolu ñu koy bàyyi xel ak ñi nga xam ne dañuy jël ay mbalit ak di jël leneen ak leneen di ko sotti ci li nga xamante ne moom mooy caniveau yi, ñoom it ñu bàyyi ko. Loolu aussi bu fekkee da ngaa bëgg ñu lay defaral, am na ci loo xamante ne da nga ciy jiitu ba pare balaa ngay taxaw inondation di am ngay dóor ci kaw nguur gi ci ni ñoom ñoo def lii ak lii, te alors que ni yow yaa ko jiite, te alors que ni yow yaa ci dugal mbalit, yaa ci dugal leneen ak leneen ba mu fatt ba dara mënut la dem. Kon loolu yëpp suñu ay responsabilité ñun askan wi ci lay daal di delluwaat. Waaye tamit armée bi nga xamante ne dañ ci dugal seen loxo, da nga koy dégg mu koy wax, mu nekk loo xam ne aussi lu ama am solo la, mu nekk aussi loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Gis nañ leen ci set setal bi, taxawaay bi ñu ci taxaw. Gis nañ leen également inondation niñ ciy taxawee. Kon ñoom dañuy gis ni benn changement boo xamante ni moom la ñuy nemmeeku jamono ji nga xamante ni ñu ngi koy gis ci wàllum armée bi et autres, di dugal seen loxo bu baax ci li nga xam ne ministres yi, yenn yi ministres yi ñu ngi koy def, ñu ngi leen ciy jàppale. Kon en tout cas c'est une bonne chose di dànkaaf wala di bàyyiloo xel askan wi rek ñu jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Waaye tamit ñi fi nekk, lépp luñ ci dugal ci koppar nañ ko topp ba xam fan ak fan lañ ko dugal ngir lan ñu mën a wàññi li nga xam moom mooy inondation fii Dakar ak li ko wër.
Voilà, ngir ñu mën a wàññi inondation fii si Dakar tey, Mame Khalifa, est-ce que tey wàññi inondation dina am ñu mu arrangé? Ku ne gis na ne inondation yi nga xam ne doon na fi am, gis nañu benn business bi ci nekk ci nga xam ne ñoom ñoo yor moto de pompe yi nga xam ne suñu ne tëpp li nga xam ne moom moo di commencé na wis wala commencé na taw rek, ñu dem louer ay moto yu bari bari. Fi ñu ngaccee ndox mi ak fi ñu koy versé benn la, mu nekk liggéey boo xam ne du mës a pare.
Moo tax nag ñu leen di dànkaafuloo ni leen bàyyi leen xel bu baax a baax, askan wi ñoo war a collaborer. Ñi nga xam ni ba inondation bi amee ci ñoom lay dal, ñoom ñooy génn seen ay kër di dem ci ay école, ñoom ñooy génn seen ay kër, dootuñ fa mën a dëkk, di am ay jafe-jafe toujours, du ñu mën a dem liggéey, du ñu mën a def dara. Kon ñoom ñoo war a njëkk a coopérer ci ñi nga xamante ni toujours dañ koy def bi kiiw business lañ koy bëgg di def. Louer moteur yooyu nga wax, pompe yeeg yeneen ak yeneen. Gis nga milliards yi sànq yi ma la doon tuddal li la kenn xamul fan la dugg, kenn xamul ban njëriñ la am. Comme toujours ni nga koy waxee rek, en tout cas loolu ñu def ci li nga xamante ne moom mooy ci inondation ci koppar, comme ni nga ko waxee, bu fekkoon da nga ko jëndee ay sarbet màpp ko ci li nga xamante ne moom mooy ci ndox mi, yaakaar naa ndox mi dafay jeex tàkk. Kon loolu du ay caaxaan. Loolu nag bu fekkee dafa am ñoo xam ne toujours ci la ñu bëgg liggéey di ci business, comme ni ñu ko businessé woon ci jamonoy Covid 19, comme ni ñu koy businessé ci jamono ji nga xam ni yenn ci Sénégalais dañuy nekk ci souffrance, yenn ci Sénégalais yi di nekk ci ay jafe-jafe yu metti, mais dafa am ñoo xam ne li ñuy xalaat tout le temps mooy nañ ci wut loo xamante ne moom lañ ci am. Kon forcément dina am ñu taxaw saboté ko ngir lan lañ ci bëgg, ngir lan seen marché yi nga xamante ne dañ ko leen am, loolu bañ a tee dakk. Waaye beneen aspect, ngir lan bëgg ni nguur gi fi jógee ñoom ñoo tane ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk ci en terme de gestion ci li nga xam moom mooy ci inondation. Kon loolu pour mu bañ a am nag, taxawaay lay doon ci nguur gi, taxawaay lay doon ci ñi nga xamante ne ay responsable, dañ ci am ay responsabilité, muy ñun population bi nga xam ni ñun ñoo fi dëkk, nguur gi bëgg ñu liggéeyal, te ñi nga xam ñoo fi nekkoon, en tout cas ñi fi nekk ak ña nga xam ne ñoom ñoo leen fi jiitu yàq fi lu bari. Nañ fi yàqee lu bari mooy tabax foo xamante ni waruñ fay tabax. Nañ waxante dëgg, Dakar li tax mu mel nii loolu daf ci bokk. Tout le temps dañuy tabax foo xamante ni dalay leer ni fi boo ko tabaxee dina indil jafe-jafe askan wi fi nekk, dina indil jafe-jafe ci li nga xamante ni moom mooy inondation, day yokk inondation ci Dakar. Nga bàyyi ko fa, nga tabax ko ba pare, jafe-jafe yooyu dafay daal di amee. Kon dañu jàpp ni mbir yi nekkul sax ci gouvernement bi nga xamante ni moom moo fi jóge, waaye ko jiitu la, ñoo doon njëkk a tabax yoo xamante ni en tout cas place ndox la, te place ndox moom Kenn waru ko mën a tabax place ndox. Askan yi nga xamante ne aussi tamit ñu ngi leen fay yóbbu, ñu fay dëkk ñoom it, bu fekkee xam nañ ko, nañu bàyyi xel que ni bu ñu fi tabaxee, tôt ou tard dañuy am ay jafe-jafe.
Macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo, macha Allah. Nga gis ko di nga ni sortie bi tey, grand pape, li ñuy wax rek mooy que ni donte dañ naan ndox du bàyyi yoonam, te ku ne xam na ne Dakar fii tabax nañu ba tabax ci yoon ndox yi, ndax tey xeex li nga xam ne moo di inondation na nekk lu yomb.
Waaw mami, ñii c'est un geste à saluer quand même. Ils ont fait un pas géant pour satisfaire aux besoins de la population. Mais nañu bàyyi xel ne rek, même bu dee ay nax sax neex na, parce que c'est pour une première ñu gis ne ñoom wàcc nañu ànd ak population bi dindiwaat salte yi. Mais ngalawaay bu ñu dindee salte yi, bu fa saay-saay jaar fataat ko pour rek sosal wala yàq. Li si am ba am solo mooy ndox du bàyyi yoonam. Boo jëlee nga ne nit nga ne waa ji expert la, nga jël ko pour mu tabaxal la, mu ñëw mu wóor ne ko ne fii muy tabax nii place ndox la, xam na ne ala bu tawee ndox dafay jaaraat. Donc am na loo xam ne man lu ma rafetlu wul rek mooy jëf ju bon bi nga xam ne mooy am après, parce que da ngay gis bu ñu dindee canalisation yi, fi ñu taxaw foofu lañ koy sottiwaat, te bon ko mënoon amoon feneen fu ñu ko sotti. Mais dañ koy dindi léegi, c'est ça, si ñu sottiwaat ko, bu tawee mu fottuwaat. Xaalis bi ñuy wax ne def nañ ko ci inondation bi, d'après li ñu wax, am na feneen fu mu xajoon. Xaalis boobu mami fu mu jaar dootul yoon ñu war ko defaraat. Xaalis boobu nu mu toll nëpp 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 nëpp, fu mu jaar pour defar inondation yi dootul, waruñu fa woon sax jaaraat, war nañ fa toog ay 10 at sa fu mën a jaaraat. Mais ma gis ne geste bi ñu def nii war nañ koy def tous les 3 mois. Tous les trois, parce que canalisation yi nekk ci dëkk bi mooy màgget, dafa yàgg. Nañu xoolaat canalisation yi, defaraat bu baax a baax affaire yi.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo, macha Allah, ki nga xam ne moom la ñuy daal di jël ci plateau bi mu nekk muy.